Informel bu nekk en service c'est hôpital Saint-Jean de Dieu ne leen daal xale bi décédé na sax laata muy ñëw ci fi nga xam ne moom mooy hôpital boobee. Responsable hôpital bi itam ñoom ñoo prévenir police, ndax ba ñu gisee yaram beeg yooyu war nañu police daal ne dañoo soupçonné ne xale bi de dafa am dóor, dañ ko dóor, te dóor yi daal dóor yu méttee métti la. Ci noonu lañu gis ne nag papay xale bi dañu ne mës nañ koo sax interné hôpital Dalal Xel, ndax daal bopp bi dafa xaw a am yu ci nekk, maanaam wérul, loolu lañ ko bëgg a qualifié wee. Ñoom waa kër yaayam nag la ñu wax moom mooy que justice soit faite. Lu ci mënti am, moom xale boobu ñàkk na ba kenam.
Te papa ma ko dóor.
Papa ji moo ko dóor.
Kan moo wax ne dafa mosoon dem Dalal Xel? Ñoom waa kër gi ay xaritam.
Waa famille Am famille am ñoo ko wax.
Famille ñoo ko wax, famille xale ko góor, famille ba waa ji. Même police scientifique na def liggéeyam rek.
Waaw, mais xam nga tamit
Nañ xool ba xam dëgg wér na wérul rek.
Dof moom article 50 bu ñu la koy wax, ndax au moment des faits ba ngay def yëf yi, ndax da nga dofoon, loolu lay njëkk laaj. Mais mënoo def li ngay def ba pare ñu ne dangaa dof wala mës ngaa dof.
Waaw, léegi loolu enquête bee koy prouvé. Xam nga boo dofee moom, boo ñëwee tiim gars yi nga xam ne dof nga am dofoo.
Ak kayit li koy Wane quoi.
kayit yi. Te kayit yi bu ñëwee sax dañ koy say, dañ koy càmbaraat. Saa yi bakkan dafa fort de.
Loolu de.
Waaw, du caaxaan.
Bakkan dafa fort de bu topp.
Bu ñuy jeexalee muy mairie bu Ndakaaru, jour décisif pour Abass Fall mi nga xam ne njort nañu ne nag à partir de tey dootu nekk ci premier adjoint au maire. Ginnaaw ñu ngi naan rouleau compresseur pour les Pastefiens, ñenn ñi di wax ne ginnaaw teg loxo gi nga xam teg nañ ko loxo Ousmane Sonko, ñu ngi bëgg a faagaagal Pastef, di solution bi lañu njëkk a gis. Ñenn ñi ne nag sympathisant wu maire bu Ziguinchor daal ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Tey la ñu def reprise élection des adjoints au maire de la ville de Dakar. Lu ko waral mooy non respect parité. Dañu wax ne daal respecté wuñu woon boobule parité, waaye conséquence bi, selon certains observateurs, la ñu ca wax rek mooy Abbas Fall dootu nekk premier adjoint au maire ci Barthélémy Dias, ndax conseil municipal bu Dakar tey jii la ñu convoqué session ordinaire tey mercredi bu 10 heures jotee. Xam naa ne jamono ji ñu wax ak yéen ñi ngi foofee ca salle de délibération bu ville de Dakar. La ñu nar a waxtaane tey jii moom mooy communication maire, reprise élection des adjoints au maire conformément décision bi nga xam ne cour d'appel daal dina ko woon joxe, ndax dañoo ne respecté wuñu woon lii di parité. Jot nañu tam nañu waxtaane yeneen yu mel ni autorisation lu jëm ci ay titre foncier bu nekk ci route de Rufisque, fourrière municipale bi nga xam ne oto yu ci bari dañu ko rek daal di yóbbu, waaye itam financement partiel opération acquisition assiette foncière bi nan lañ ko waxtaanee, autorisation maire itam ngir signer protocole d'accord entre ville de Dakar ak China Shandong International. Loolu yëpp jàpp nañu ne daal tey jii war nañ ko waxtaanee foofule ca salle de délibération bu mairie de Dakar.
Ah, dañuy xam fan la waa ne mu njëkk gëtam, kon ña nga ca kanam dinañ ci xam dara incha Allah.
Mais politique doy na waar de.
Ah, politique ba nga ko waxee.
Mais Abass Fall bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi bu ñuy organiser dara, très souvent moom day bokk si organisateur yi sax. Boo xoolee li ñu fi organisé.
Il est de Pastef, hein.
F24.
Il est de Pastef ngay wax.
Waaye kii xam nga.
Kii moo représenté Pastef ci département bu Dakar.
Mais man dama waaru.
Léegi solution Pastef est-ce que nekkul moom?
Adjoint du caaxaan. Daanaka bras droit la.
Adjoint.
Premier adjoint. Maire bu toll nii Ndakaaru.
Maire nekk Ngay toog.
Waaw, bu toogee nga toog, ngeen doon ànd sur le terrain di xeex benn combat. Tey ñu jàpp Ousmane Sonko, ñu nekk di jéem a imaginer pour nu ñu ko seppee ci maire Ndakaaru. Mais loolu kon gars yi ñoom seen ànd bi ñu doon ànd depuis boobu ba léegi, toogay beeg nekkaay bi mais Non, mais par exemple li tax ma Non, li tax.
Mais kan moo koy sepp ci maire Ndakaaru? Il faut que. Maire bi la wala?
Xam nga, comme li ko Ousin waxee. Tey bu fekkoon jàmm am na. Nañu nekkee woon démb noonu lañu nekkee tey, lii du am. Ci destruction Pastef bi tànk ñu nekk. Ci dissoudre Pastef, képp ku bokk Pastef, peut-être ñu ne la da nga def appel à l'insurrection wala da nga def atteinte à la sûreté de l'État, comme ni ñu ko toppee leader bu Pastef. Bu yooyu yëpp amul woon, te Abass Fall fu mu toogoon fa lay toog, parce que su ne xam ne seen ànd neexoon na. Foo gis Barthélémy Dias da nga daan gis Abass Fall. Foo gisee Ousmane Sonko ba muy gunge Barthélémy Dias muy dem wuy ji ci procès Ndiaga Diouf fii, ba ñuy ba Ousmane Sonko di wagas chemise am boobu fee ci Tour de l'Œuf, ba leen di gazé lacrymogène, gazé waaye ñu fekkee woon nañ ko. Donc ànd bi neexoon na, waroon nañ ko mën a xool nu ñu koy defee. Parce que tam boo loo mënti wax ne politique dafa salte, dafa salte, waxtaan après day am de. Dañuy nettali sa baay fi defoon lii wala sa papa moo fi waxoon lii tamit. Loolu il faut ñu ciy bàyyi xel. Mais ni ñu ko politique nii, franchement.
Léegi man ngoon li ma bëggoon laaj mooy par exemple maire bi si boppam ñoom ñoo jël seeni propre initiative pour.
Dañu ne respecté wuñu parité.
Ah d'accord.
D'appel
Respecté wuñ parité léegi nii wala bu depuis ci début ba léegi?
Ñan ñoo yóbbu cour d'appel?
Je crois que c'est la mairie. Ah, donc dañ toog.
Mais moment bi en fait la moo tax ñu choisir moment bi en fait, ndekete ñoom Barth ñu fi bëgg a yàgg de. Barth lu mu dee de woon na fa am xanaa lu benn 7 mois côté yooyu, mais ba toog ba heure bi ñuy xalaat naan
Un an.
Politique daa doy waar.
Ah.
Politique daa doy waar bëri.
Waaw, un an.
Def
nga toog at nga nekk adjoint nit at, ñu toog ba at bi am, maanaam mu mot at, góor nekk sa wet, nga bàyyi mu nekk sa wet at, nga ne ko noo góor yow ku góor ki daal xool naa ba xool waroon nekk sama wet, jigéen a war a nekk sama wet. Yow nga imaginer loolu ci un an en fait, loolu en tout cas jaaxal na ma trop donc.
Respecté wuñ parité.
Ñu toog xaar ba xam ci kanam.
Kon ànd ba da koy day dëggal ni ànd tas ba daal moom tas ba tas na daal.
Ànd sax day ànd boo gis. Day am tas. Toute chose am na fin, mais tas bi na rafet, parce que am na ñoo xam ni fi nekkoon ci ay parti politique. Bien que bokkatuñu ba gis-gis, bokkatuñu bëgg-bëgg, mais ànd nañu teew bu ñu gisantee dinañu waxtaan. Mais am na ñoo xam ne bés bu ñu tàqalikoo wey, ku seen sa morom balaa muy ñëw nga jàdd koñ. Parce que ni nga ko defee la.
Baax na, jërëjëf Ngoné Salim.
Maa ngi leen di sant, leen gërëm.
Kontaan naa.
Doon fës, man sax kontaan naa.
Jaajëf. Am na question ma lay posé après ci fin bi. Merci beaucoup au niveau de la régie. Léegi léegi ñu dem ak la fait divers, moom mi nga xam ne moo ñu indi lépp lu jëm ci wàllu fait divers. La régie, c'est à vous, juste après on revient sur ce plateau. Merci beaucoup, de retour sur ce plateau. Lala, fait divers yi tey lan nga ñu indil?
Tey nag fait divers yi damay dellu fële li xewoon hôpital Abass Ndao. Keroog waxoon nañ ci xale bi faatu ci machine à laver bi. Donc commissariat bu Médina lii nañ gën nañ xuus ci enquête yi. Gis nañ ni infirmière bi NB Silla moom moo lii par erreur moo enveloppé doon jël drap yi.
Waxoon naa ko de, nee naa leen daf ko jaawale ak drap yi de, keroog loolu laa fi waxoon.
Mu jugal ko ci benn sachet plastique pour yóbbu drap yi ci buanderie bi pour laver ko. Léegi ki yóbbu enveloppe bi, ki yóbbu lii bi tamit, finalement xale bi dafa asphyxié ci biir sachet bi.
Avant.
Avant ñuy yegg waa bi ñu ko takkee. Léegi après ñu yegg aussi par peut-être par erreur ñu dugal ci machine à laver bi.
Mais ce que je peux demander mooy fan la xale bi nekk ci bi ñu ko yóbbee foofu, ci ban fi ñu ko teg ak fi ñu tegoon li ñu war a fóot, fan nan la demee quoi. Je peux pas comprendre.
Peut-être da ko Foofu mooy li jaaxal nit ñi.
Ok.
Nee na par erreur mu enveloppé drap yi, peut-être gisuñu ko, ñu dugal ko ci sachet plastique.
Waaw, parce que bu ñu ko dugalee sachet plastique, xam nga sachet plastique yi moom toile la en fait. Loolu yow même bu ñu la muuroon nii sax benn 30 secondes da ngay sant, da ngay mel lu fatt. Asama laa liir quoi. Donc day leen kooku bi ñu ko taxee rek yàggul dara. Mais li ma jaaxal mooy bon, man pour man am na lu ci luus quoi, parce que pour man doomu aadama nga ngëpp doomu aadama ak lu mu mënti doon, lu mu ndaw ndaw ndaw, nga ngëpp ko dugal ko, même bu dee da nga koo ngëpp ak ay morceau quoi, xàmmee woo ko, mais nga làmb ko teg ko après.